Salaamaaleykum yéen ñuy seetaan suñu chaîne bi di Les Waxul TV, ñoo ngi leen di ziar bu baax. Ñi ñaan ñi nga xam ne abonné guñu ci suñu chaîne bi di Les Waxul TV, ñu leen ñaan ñu abonné. Fan yii li jàll dugaloon naa benn vidéo TikTok laa ko dugaloon, di boobu maa ngi ci doon leeral toujours rek ci wàllu kaaraange, naka ngay def ba fekkee ne dina la pirater sa WhatsApp, naka ngay def ba dindi ko. Tey vidéo bi ñu indi mooy comme téléphone da nga koy jël nga jox ko ku mel ni que sa doom, nga war a contrôler fan lay dugg. Voilà, am na application yoo xam ne wala boog am na téléphone yoo xam ne sax da koy wàccaale, nga xam ne yow sa doom yow yaay conditionné ban site lay dugg. Voilà, site bu la neex rek lay dugg. Bu la neexee nga ni YouTube rek lay dugg, WhatsApp lay dugg, Facebook lay dugg, wala boog faneen. Yow yaay xool rek. Voilà, yaay xool fan lay fu la neex foofu lay dugg. Voilà, boobu dinañ si def beneen vidéo incha Allah si, mais tey dañu bëgg a ñëw si rek ci bu gën a simple boobu. Bu gën a simple boobu muy nga contrôler par exemple sa doom ci WhatsApp. Comme jamono dafa yàqu, ku ne lay waxal, ku ne lay waxal, nga contrôler kan lay waxal, lan lay wax, mooy daal vocal bu mu jot wala boog vidéo bu mu jot wala boog lu mën a def rek, lu mën a jot rek, photo bu mën a jot rek, di nga ko mën a dina mën a wàcc sa téléphone. Loolu mën na nekk. Léegi ni ko ndaka nga koy defee mooy lii mooy sa téléphone par exemple, dañuy joxe exemple rek. Voilà, bii nii téléphone bi nii mooy sama téléphone doom. Léegi man bii mooy sama téléphone. Waaw, par exemple moom mooy sama. Léegi damay dugg fii ci, damay dugg ci WhatsApp bi. Su ma ñëwee, ma ñëw fii, ma ñëw appareil connecté. Léegi xaaral ma génn sax pour mu gën a leer, pour mu gën a leer, pour ma wane ko mu gën a leer. Damay génn. Su ma ñëwee léegi ci trois points yi ci kaw laay dugg, fii foofu laay dugg, fii laay dugg nii. Su ma ñëwee fa laay dugg, appareil connecté. Su ma ñëwee ma def connecté un appareil. Léegi foofu laay dugg. Léegi su ma ñëwee fan laay dugg? Fii laay dugg, connecté un appareil, foofu laay dugg. Léegi ma ñëw ci téléphone bii nga xam ne mooy sama téléphone man. Voilà, téléphone bii mooy sama téléphone. Su ma ñëwee Google Chrome laay dugg. Voilà, lii tamit mën nga ko def ak sa bu fekkee da nga yor benn PC, sa ordinateur, bu fekkee da nga ko yor, bu la neexee mën nga ko def foofu sax la gën a yombee. Soo ñëwee lan ngay tàppee? Da ngay tàppee WhatsApp. Bu dee ordinateur la moom du ko jar, mais fekkee ni sa téléphone nga yor, Google Chrome ngay dugg. Soo ñëwee nga tàppee WhatsApp comme ça, WhatsApp ngay tàppee. WhatsApp web. Voilà, lii rek laay def, loolu rek laay def. Léegi su ñëwee premier lien bi ngeen seen nii, foofu laay dugg. Fii premier lien bi rek laay dugg. Léegi ma taxaw xaar ba xam lan la may indil. Voilà, connexion bi moo xaw a yéex, mais dina ñëw. Voilà, ñëw na. Léegi su ñëwee fii lan laay def? Su ñëwee fii lan laay def? Kon man téléphone rek laa yor, ordinateur yoruma ordinateur. Léegi trois points yi nees ci kaw nii, foofu laay dugg. Voilà, gis ngeen mu wàcc, ma wàcc ba fii. Léegi lan ngeen gis fii? Version ordinateur. Léegi foofu laay laal, foofu laay coché version ordinateur. Léegi ma taxaw xaar. Léegi dina ma indil code barre bi. Voilà, connexion la, mais dina ñëw. Voilà, dina ñëw quelque, du yàgg, quelques minutes rek lay jël, quelques secondes rek lay jël mu ñëw. Après su ñëwee dina indil code bi. Voilà, gis nga indi na ko. Voilà, lii la lay indil, code bi ñëwagul, gis nga. Voilà, ñëw na, gis nga. Léegi bu ñëwee fii nga xëcc ko ba mu gën a jege. Voilà, bu la neexee nga xëcc ko ba mu gën a leer. Léegi ma jël téléphone bii, duggoon naa ci appareil connecté, téléphone bii laa jël. Léegi duggoon naa fii appareil connecté. Léegi mu indil ma scanner. Voilà, gis nga. Léegi bii laay scanner, du yàgg. Léegi bu fekkee ni sa connexion gaaw na rek, taf taf day ñëw. Voilà, gis nga. Léegi bu ma neexee mën naa tegaat, ma toog xaar.
Léegi su fekkee ni connexion bi gaaw na, du yàgg, quelque du sax mat une minute mu ñëw. Léegi mi ngi recherche. Léegi ñu taxaw xawul. Voilà, gis nga, wala lan la ma defal fii? Google Chrome link activé. Gis nga, Google Chrome link. Loolu mooy wane ni lii moom soo ko gisee sa WhatsApp rek, xamal ni dan la piraté. Voilà, saa soo duggee sa téléphone nga gis lii, xamal ni dan la piraté. Léegi su fekkee ni su vidéo bi du jeex, dinaa wane naka ngay def ba déconnecté ko. Voilà, di leen si bàyyi xel bu baax a baax. Yow mi yor sa téléphone, leen si bàyyi xel. Voilà, léegi ñëw na. Léegi boo leen xoolee téléphone bii nii, vocal yi fi nekk moo nekk fii. Gis nga, boo leen xoolee groupe bi ngeen gis fii nii, groupe bi ngeen gis fii ak bi ngeen gis fii benn la. Gis nga, voilà, gis ngeen, xoolal message yi nekk fii rek moo nekk foofu. Lii mooy wane ni ñëw na. Léegi man su ma defee nii nag, dem bàyyi téléphone bii, léegi man kii saa su jotee message wala mu jot vocal wala mu jot vidéo wala lu mën a jot rek, day ñëw directement ci sama téléphone. Léegi noonu la ñuy def boo mën a contrôler sa doom, par exemple ci WhatsApp, nga xam ni sa doom boobu noonu su jotee vocal wala mu jot message wala mu jot vidéo wala lu mu mën a jot rek, dañ ko mën a contrôler ba nga xam ni fu mu war a dugg wala fu mu war a dugg wala lu mu war a wax wala lu mu warul wax wala ku mu war a waxtaanal ak ku mu warul waxtaanal, ku nekk da nga ko xam, mën a corriger, mën a def li si war. Voilà, léegi yow mi nga xam ne nag yow da nga yor sa téléphone te xamoo ndax ñu ngi lay piraté nan la wala piraté wun la, léegi soo ñëwee rek fii rek di nga ko xam. Léegi soo ñëwee fii nii rek, gis nga appareil bu fi connecté bu nekk rek di nga ko xam. Voilà, mu nekk Google Chrome wala mu nekk WhatsApp web, ordinateur la wala bu mën a nekk, di ko gis. Soo ñëwee fii, soo ko fekkee nga déconnecté ko, parce que yomb na. Lii lan lay laaj? Déconnecté, nga def déconnecté. Voilà, boo ko defee nii rek mu deñ. Loolu rek la, yomb na. Voilà, gis nga, deñ na. Voilà, kon lii bi ñu koy def lu baax rek lañ si jublu woon pour kaaraange téléphone, nit ñi xam. Voilà, boo xamee li def, xam liy dindi rek, affaire yi day mujj yomb si yow. Loolu rek lañ si jublu woon. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jaajëf, merci beaucoup, ba beneen yoon incha Allah.